Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñi ngi suñu xadisu 14. An Abi Hurayrata radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: xujjibat innaaru bishahawaat wa xujjibat iljannatu bilmakaarih. Jële nañ ci xadis boo xam ne Abu Hurayra moo ko solo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: xujjibat innaaru bishahawaat, doxale nañ kiiraay ci àgg ci sawara ci ay bànneex. Maanaam ay bànneex moo dox sa digganteeg dugg sawara. Saa yoo xamee ne xëtt nga ko kiiraay yooyu, su boobaa nag yow yaa dugal sa bopp sawara. Am na riwaaya bu bind sax ne xuffati naaru bi shahawaat, wëree la nañ sawara ci ay bànneex, ci ay bànneex, topp sa bànneex rek, loola neex def. Waaw, su boobaa nag yow yaa dugal sa bopp sawara. Mu ne wa xujjibatil jannatu bil makaarih, doxale nañ kiiraay ci aljana li nga xam ne mooy al makaarih, mooy loo xam ne bakkan da koo bañ, loo xam ne neexut, ne topp yàlla yeeg jaamu yàlla yi ngay def ak moytu yi ngay moytu yi nga xam ne suñ borom da koo tereeg yooyu bakkan bëggu ko. Yooyu nag saa yoo xamee ne xëtt nga ko, su boobaa tamit yow yaa dugal sa bopp aljana, te yombul. Kon makaarih yooyu saa yoo xamee ne xëtt nga ko, da ngay daal di dugg ci fi nga xam ne mooy aljana. Kon daal li mu bëgg a wax mooy sawara dañ ko wëre la ak li nga xam ne mooy ay bànneex. Képp koo xam ne nag lañu wërale ay bànneex yaa nga ca, su boobaa nag yaa ci dugal sa bopp. Fi nga xam ne mooy aljana tamit ñu wërale ko li nga xam ne mooy lu bakkan bañ ci ay jaamu yàlla ak def lu baax, bàyyi lu bon, loolu bakkan bëgg ko. Saa yoo xamee ne xotti nga loolu, bañ a faale sa bakkan, bañ koo topp, su boobaa nag su.